Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, te xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree ak tiis goo xamante ni nag moom la ñu yeewoo ni ki tey. Mu di accident boo xamante ni nag daal dinay am foofee ca région bu Louga, fa nga xamante ni nag moom la ñuy wax Sàkkal, ca commune bu Ngën Saar. Daanaka rek semaine moo dox suñu digganteeg accident bu metti ba amoon foofee ca diwaanu Sikilo, nga xamante ni jamono ji 42 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni ay bakken. Niki tey nag lu ni mel xewaat foofee ca diwaanu rek Sàkkal, ca commune bu Ngën Saar, gannaaw kon ab camion akub car ñoom ñaar ñoo daal di daje def choc frontal bu méttee métti. Bilan bi nag fi mu toll ci ak xayma, lu toll ci 21 nit ñoom ñoo ñàkk seen bakken. La nga xamante ne nag moom moo indi accident ba, ci la ñu xamle lii di car ba nag ab mbaam moom la gisoon ca kanamam, mu jéem di ko moytu ba faf nag mujjee jàkkaarloog camion ba, ñoom ñaar ñu daal di mbëkkante. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ca jële ay gaañu gaañu ak yi nga xamante ni ñoom ñoo di néew yi, ñu ngi leen yóbbu ca hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñenn ñi ñu ngi leen yóbbu foofee ca Saint-Louis, ñi ca des itam gën cee mettile, ñu ngi jël daal di leen di transféré par hélicoptère foofee ca Dakar. Ak lu ci mënti am ba des, fi mu ne nii ki nga xamante ni nag moom mooy maire bu foofee di Gën Saar daal dinay génn àddu ci mbir mi. Moom mi leen nag xam ne na ni kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy victime yi ca boobu lépp accident, ñoom ñëpp nag ñoo bokk benn village, muy village yu Càmbeen. Maire bi xam ne na ni kon dafa am cérémonie familiale, muy xew-xew bu amoon seen famille bu ñu demoon foofee kon ca village bu Càmbeen. Ñoom ñi leen nag li taxoon ñu àndandoo di ñibbi sax mooy dañ doon njëkkantoo ngir bañ grève bi nga xamante ni nii chauffeur si ñu ngi ko naroon tàmbali ni ki ëllëg, ñu bañoon nag kon daa dee càng foofee. Moo tax ñu décidé woon ni dañuy ñibbi bañ a sori, waaye ci boobu lépp accident ca la ñu yem daal di ñàkk seen bakken. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ca amee ay gaañu gaañu, jamono jile ñu ngi leen di suivre foofee ca hôpital bu Louga, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen te xaaree leen àjjana. Ju wax ci leneen ci lay xibaar, muy mbirum viol ba nga xamante ni nag moom moo lëmbee jamono ji te xewee foofee ci diwaanu Turquie, jëmale ci benn étudiante sénégalaise. Moom mi nag daal dinañuy xamle ni kon ay atam ngi war a toll ci 21 jàpp 22 ans. Moom doomu Sénégal boobule nag nga xamante ne dafa demoon ca réew ma ngir jàng fa, xamle nañ ni kon ñaari turc ñoom ñoo abusé ci moom, daal di yegg ci kawam, muy lu ñu duppee viol collectif. Xamle nañ ni mu nga xewee itam ci ab usine de fabrique. Boobule usine nag moom xale bu jigéen bi dafa doon xarmat, muy li ñuy wax job étudiant, waaye ñoom ñaar ñooñu lee dañu ko daal di rek forcé, abusé ci moom, violé ko. Ba jamono ji nag mu ngi ci situation bu métti métti. Loolee waral communauté sénégalaise ba nekk foofee ca réewum Turquie daal di jóg nag niki démb di ko fësal, partagé ko fépp ci réseaux sociaux yi, di ci woo ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy njiit yi. Ba ministère des Affaires étrangères daal dina génne communiqué wax ni nag mbir mi yëg na ko te daal dina fay yabal ay ndawam, rax si dolli utal nañ xale bu jigéen bi lépp avocat ngir mu géreel ko boobu lépp dossier. Fi mu ne nii nag ñoom ñaar ñooñee nga xamante ni ñoom lañu duut baaraam ni ñoo sàkku doomu Sénégal boobule, daal dinañ leen di teg loxo. Ñu toppandi boobule mbir ba xam nag dañu leen àtte am déet. Wax ci beneen mbir ci lay xibaar, jëmale nag ci ngile di Afay nga xamante ni nii jamono ji bu moyul 2 atu kaso moom lañ ko nar a tëj ràpp, te la mu def du leen lu dul corruption de mineur ak mise en danger de la vie d'autrui, rax si dolli nag avortement boo xamante ni kon mu ngi ko doon jéem a def ci ab corom bii di wuyoo ci DD nga xamante ni mineur la. Moom xale bu jigéen bi nag la mu fësal mooy faram bile daf ko liggéey ba noppi nag saa su ko soxlaa rek di sekk ak moom ba mu jële ca ëmb, mu bëgg ko avorteloo. Moom xale bu jigéen bi de nag di DD, version bi nga xamante ni moom la joxe mooy waajoojule di Afay moom moo ko daal di rek ëmbal, ginnaaw nee na bés ba mu ko mës a Xëy daal di koy may ndox. Booba tey dafa mel ni kon ku tàggoog sagoom, saa su nekk fu ko neex la koy woote, lu mu ko sant rek daf koy def, du xam lu ko ci xiir. Te nee na noonu la doon profito moom mi la di Afay, saa su nekk di ko yóbbu ci këram, di sekk ak moom ay rapport sexuel. Ba fi mu ne nii ëmb la ca jëlee, te moom xale bu jigéen bi sax yéex na koo xam. Nee na nag ki nga xamante ne moom moo di faram bi de, moom xamoon na mbir mi, ba tax na chaque jour kon li nga xamante ni rek moom moo di persil ak naana moom la daan xooj di ko jox muy naan. Yamul ca loolee, bële bi nga xamante ni itam moom la ñuy fóotee daf ko ca daan def. Waaye loolee lépp teewul nag doom ja newoon ca biiram daram jotu ko. Ginnaaw ay fan ci ginnaaw loolee, moom mi lee di Afay ba tey nee na daal di jël lu toll ci huit comprimé jox ko ko nag, ni ko naan ko ndax li nekk sa biir bi faaw mu dañ par force, sinon nee nag ci la ëmb bi daal di yàqu. Ba tax na moom xale bu jigéen bi leen nag jékki saay di am ay métitu biir, ci la kii di yaayam nag daal di koy tàcc wax ak moom, ci la ko daal di avoué ni ko rek moom mile dafa daal di rek ëmboon, te ëmb bi fi mu ne nii ab faram daal dina koy yàq. Gannaaw ba ñu ko dénoncé ba jàpp ko, moom mile di Afay nag fi mu ne nii daal di nañ koy àtte niki 13 janvier foofee ca tribunal flagrant délit bu Dakar. Moom góor si nga xamante ni nag 28 ans la am, dañu teg see ak ndoddam, daf ko weddi ba mu set, donte nag nangu na ni kon boobu lépp ëmb moom moo fa jaar. Te nee na xamoon na ni xale bu jigéen bi dafa ëmb ndax test bi ci kanamam la ko defee. Waaye nee na xale bu jigéen bi ci boppam moom moo ko wax mënul woon a garder boobu lépp ëmb ndax dafa ragal kon ay waajuram dal ci kawam. Waaye nee na musta jéem lenn nag ngir ëmb bi yàqu, mosu koo jox ay comprimé ngir mu daal di koy naan. Loolee nag teewul ki nga xamante ne ni moom moo di Afay ñu daal di koy toppee lii di nag détournement de mineur ak avortement. Parquet bi nag 2 atu kaso la sàkku ñu daal di ko koy tëj ràpp ak atteem ñu ngi ko daal di dàkk délibéré ba 20 janvier bi ñu dëgmal. Ba tey ci lay xibaar gën a fës ci internet bi, ñu waxtaanee jéeya ji xew foofee ca diwaanu Mbour. Foofule nag kon ca Saly, benn couple boo xamante ni ñu nga dëkkoon ca quartier Diacksao. Fi mu ne nii ñoom ñëpp moom la ñuy waxtaanee ca diwaanu Saly. Buñ sukkandikoo ci journal bi la di Dakar Actu, ki nga xamante ni nag moom mooy boroom kër bi doon wuyoo ci turu AS dafa mujjee nag daal di xaru ndax mënatul woon supporter doxalinu kii du ab soxnaam. Ba tey journal bi di xam ne ni moom ndaw si ne nag fépp la doon wër di wax ni rek boroom këram bi bëggu ko benn yoon, considéré wu ko, yëgul ni sax moom mi mi ngi ci buum. Noonee la jàppee di ko dëkk ak moom ci diiru 3 at, di mettital boroom këram boobee ba mu sës nag mënatul a supporter googu lekk gàcce. Journal bi di xam ne ni moom mi di AS fa mu mujjee kon gannaaw ba mu julli jee fajar bay wàññeeku, dafa daa dee rek xaru, daa dee pendre boppam. Mbokk internet yi, fi nañu yem ak yéen tey ci seen actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaay ngeen jëf.